Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki réew mi, ci biir réew mi ak bitim réew, ak fu ngeen mën a ne di ma dégg, man seen mbokk Ahmed Khalifa Niass maa ne woon danaa waxtaan ak yéen ci wax joo xam ne ku ma jege moo ko wax, muy Oustaz Assane Touré. Waaw, man nag wax naa ko ni ko atte sharia atte sharia la, waaye atte xaqiqa atte xaqiqa la. Te li ñu wax ci Cheikh Mouhamad Fadel bin Maamin, loolu ci karaamatul awliya yi lay yéeg, te alquran daf koo dëggal bi mu waxee ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna. Yurzaquuna boobu nag, soomaas gi gàtt àlloo ñoo foog ne lekk ak naan rek la. Déedéet, yurzaquuna mën a sëy ci wërsëg la bokk, ci yurzaquuna bi la bokk. Waaw, wax Yàlla nag waxul ne jullit ñëpp la, lazina qutilu fi sabilillahi. Qutilu itam du ñu ñu rey, même ñi dee ci seen kaw lal, waaye ci Yàlla lañ doon liggéey ba wuy jikko. Ñooñu bu ci Cheikh Mouhamad Fadal bokkuloon, keneen kenn du ci bokk. Waaw, ndax Cheikh Mouhamad Fadal maanaam toroxlu ci kanam Yàlla suñ borom moo ko teree def tariixa, waaye àggoon na ci mën a def tariixa boppam, waaye mu des ci ki nga xam ne tey mooy Sidi Abdul Qadir al Jilani di maamam. Ñi nga xamee ni ñun ñii di ay tiijaan, suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tijaan xaadir la njëkk a nekk, nekk na xalwati, te xalwati ci xaadir la jóge, mu dellu yéeg ba nekk xaadir, doora am tariixa boppam. Kon ni Yàlla waxee ci alquran, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, ñi ngi leen di sant weeru koor niñ ko sante woon ñi leen jiitu. Waaw, ñu xamee itam nañu respecté ñi nga xam ne ñooñu jiitu ci wilaaye, jiituñu ci xutbaan yetu, ñu mën a leen a respecté, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla tawassul ci ñoom. Cheikh Mouhamad Fadil du moroom, du moroomu kenn. Yàlla waxee ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin xaatima nabiyina. Cheikh Mouhamad Fadal amuñu benn nit bu ko gën a kowe ci Yàlla. Waaw, radiyallahu taala anhu wa an abnaihi, nga xam ne mën nga tudd ba téeméeri yi jeex. Waaw, dalee ko Cheikh Mal Aynayn, Cheikh Saad Bou, Cheikh Mouhamad Taqiyullah, Cheikh Mahfouz, ba doomam yi jeex. Mokkal naa yëpp ñëpp, waaye dama ci tudd ñooñu rek bañ xam ne man li may wax lu ma xam la, lu ma wér la, lu ma wóor la. Doy na seede que Serigne Touba jël ñaareelu doomam muy Cheikh Mouhamadul Fadil tuddee ko ko. Waaw, ku koo xam ne nag tuddee nga ko doom, mooy bëgg nga sa doom mel ni moom. Waaw, kon jërëjëfe Serigne Mouhamad Cheikh Mouhamad Fadal. Waxoon naa ko nu jubbanti wax jooju. Sharia ci fii rek la, ci àddina. Sharia duñ koo àttewoo àllaaxira. Àllaaxira ridwaanullahi rek moo mën a jàllale nit. Ni Yàlla waxee ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim, te mooy xol bugam Yàlla. Ok, buñ atte ñi nga xam ne mënuñ leen a atte, am na ñoo xam ne nit doomu aadama ni ñoom mënul leen a atte, Yàlla daf leen defal ci carré boo xam ne ñoom rek ñoo fa nekk, mooy daayiratul fadli. Ñiy jàngale mbirum wilaaye.
Loolu mooy ABC. Daayiratul Fadli rek moo am, te moom Mouhamad Fadal ci Daayiratul Fadli la bokk, moo ko jiite. Jërë ngeen jëf.